Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla ba.
Dama amoon benn question am suwaal boo xamante ni amatan boo xamante ni je bëgg comprendre pour damay faral di gis tafarruq, ñi ci naan ibaado yi fii, ñi naan murid yi fii, ñi naan tijaan yi fii. Alaysa xalqu kulluha ibadu Rahman? Alaysa annaasu kulluhum ibadullah?
Ah déet, sëñ bi, déet, loolu moom mënut a nekk.
Bàyyi ko mu wax rek.
Ah, àggalil, waaw, Àggalil.
Non. Question la, dama wax comme ndax képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kooku déjà jaamu Yàlla la. Vous êtes d'accord avec moi ou pas?
Waaye waxal ba pare rek, boo waxee pare ñu tontu la.
Waaw, man dama sama question kay tegu na ba pare, mais tontu bi lay xaar. Dama ni ñun jullit yi,
Waaw.
ixtilaaf bu metti bi am suñu biir, division bu metti bi am suñu biir, ñiy jëm fële, ñiy jëm fële, ñun ñëpp ñu ngi shahaada anna allah waxidu ahad wa anna Muhammad Rasulullah, safara am na, aljana am na, wal mawtu xaq, mais ba léegi.
Yow balaa ñëw wax lenn, yow fa bokk yow?
Man ci ummatu Muhammad laa bokk.
Non, bi maanaam da nga gëm alquran ak sunna wala alquran kese nga gëm?
Gëm naa alquran, gëm naa sunna.
Waaw, kon nag xam naa da ngay dem ci kii fii ko fii nii pour ñu live bi dañ ko ubbi spécialement pour ñi nga xamante ne
Non, garaaw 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 garaaw.
Mais
sunna.
Bu fekkee oxygène bu fekkee Oxygène mën naa.
gëm nga alquran, gëm Non, même ñëw rek, non. Non, même ñëw bu ñu ñëw pare rek. Gëm nga ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy leeral alquran?
Wallahi.
Lan la suñu borom wax? Xul in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah.
Wallahi, sadaqa allahu alazim.
Ñaar, yonent Yàlla man ni kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Ñu ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne man ataani xat daxalal janna, man asaani xat aba. Sama xeet yëpp dañuy dugg aljanna lu ko bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne ki ma topp dugg aljanna, ki ma toppul mooy ki bañ.
Xàgg ba.
Suñu borom subhanahu wa taala wax ñu yoon bi ñu war a jaar ñun. Mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen gëmee keb li sahaaba yi gëmoon, teg ngeen ci njub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tënkuñu ci sunnaam, moom nañu topp doxalinam ak doxalinu xalifaam yu jub yi. Léegi nag képp koo xam ne jaar na yoon boobu ñu tracé, yonent bi jaar ci, sahabatul kiram jaar ci, yow ci ibadu Rahman nga bokk, mooy tegu nga ne la ko Yàlla waxee. Waaye nag ku jaarul foofu, noo mën a tuddee sa bopp bokk foofu. Kon foofu lay balance boobu la ñuy peesee, mais pas ay waxu doomu aadama. Balance bi ñuy peesee mooy naka lañ def ak li yonent bi indi, ndax suñu delluwaay yépp mooy njàngale yonent Yàlla Muhammad, wala suñu delluwaay yépp mooy waxu keneen ku du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koy delloo say wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon tegu nga ci yoon bi nga xam ni moo lay yóbbu ci ibadu Rahman. Waaye bu dee nag yow da nga ut yoon boo xam ni beneen ngay déglu, leneen ngay tegu bu wuuteeg alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad, yow yaa wut sa ñàll boo jaar. Wa man yusaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabilil muminin, muminin yi jiitu mooy sahabatu kiram. Waaw, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Kon balance bi gën a wóor, Yàlla wax nañu ko: fa in tanazatum farudduhu ila Allahi wa rasul. Nañ ko delloo ci Yàlla ak yonentam. Nan la ko Yàlla waxee alxuraan, nu ko yonent bi jëfee, nu ko yonent bi déggee woon. Kon képp koo xam ne yaa ngi dellu foofu, yow ibaadu Rahman nga. Ku fa delloo nag, noo mën a tuddee bokko ci. Loolu may wax, incha allah.
Macha allah, macha allah, dégg naa, dégg naa dëgg. Dina wax jazakallahu xayra jaza. May ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ñu dee ci sunna, dee ci Hidaaya.
Amin. Amin, amin, incha allah.
Waaw, lii ñun ñëpp la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, incha allah.
Su may dégg li ñuy wax ci safara ak mbugalam. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan Yàlla jullit yépp dugg aljana. Gis nga tey lii nga leeral nii ci dal, ci xam-xam, ci yar, ci teggin. Man bëgg naa képp kuy waxal sunna rek muy waxe nii. Xam nga bu ñuy fayonte yenn yi, Nit ñëw imposer lu ñaaw rek, nga répondre ko à la même niveau que moom. Sa message go du ma ni doo ko véhiculer, mais dina yéex. Man nii laa ko bëggee, mu bañ a am xas, mu bañ a am ŋàññante, mu bañ a am wax ju ñaaw, mu bañ a am xam mooy loolu daal.
Baax na, incha Allah, jërëjëf.
Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba al kiram yi nii lañ ko daan defee, macha Allah. Jazakumullahu xayr.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Oustaz, def nga lu neex Alamin, def nga lu neex Alamin, waaye defal nga Alamin lu mu bëgg ci moom, xam naa xol bi sedd na.
Yàlla Yàlla fay incha
Macha Allah, macha Allah. Laaj bi dafa am xam-xam, moo tax tontu bi amee xam-xam tamit. Te tamit li ci gën a neex mooy biñ ko joxee dëgg gi jël na ko, loolu moo ëpp solo. Waaw, mënoon na fee nekk di tergiverser naan waaw, c'est que c'est-à-dire maanaam ni nga définir nangam ak sàngam. Wax dëgg Yàlla, oustaz tontu laaj bi mu laaj dafa xam-xame, oustaz tamit tontu ko tontu bu xam-xame. Moom it li ci gën a neex mooy xam-xam ñu jox ko ko mu jël ko, loolu moo ci ëpp solo. Xam-xam moom dëggu Yàlla gi moomu ko, moomu ko keneen moomu ko. Li am solo mooy suñu borom moo ko moom ak ñi ko nangul.